Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Tëngéej seet si mbër boo xamante ne gëj nañ koo gis mu nekk mbër, ndax nee nañ mbër boo ko gisee rek waroo koo laajte. Macha Allah, ci doyo war naa mën a nekk mbër, mais problème bi mooy du am ay combat. Lan moo tax du am ay combat? Loolu moom moo ñu ko mën a leeral, muy Ibou Ndafa numéro 2, ndax yaakaar naa ne bëri na fi ak ay champion. Su ma juumul, combat bi mu mujjee bëre, Ndiaga Sarr la ko mujjee bëreel. Tey nag fii lañ ko fekk Tëngéej ci ay mbokkam, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax moom ci làmb kese la nekk ba ay combat am di yeex wala dafa nekk ci yeneen business. Loolu moo ñu ko mën a leeral ci luttetv.com. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Ziar naa la. Ibou Ndafa.
Oui Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa monde entier, maanaam di sant ñëpp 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 ñi may jàppale ci mu amee combat ak moomul combat. Waaye di sant sama papa, di sant sama yaay, waaw, di sant samay am di jaam yëpp, yeah.
Ibou Ndafa numéro 2. Fan la dëkk, fan la juddoo ak kan mooy Ibou Ndafa numéro 2?
Waaw, Ibou Ndafa numéro 2 mi ngi dëkk Tëngéej. Waaw, juddoo Tëngéej, waaw, sama village natal di waa di Bawol, waaye.
Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb li mu ci dugal, man dama nekkoon sama dëkku maam. Daanaka foofu laa yaroo, gis sama benn rakku papa di bëre. Daanaka moom moo nekk nga xam ne moom informé mooy bëre ak ku ci mel ni doomu Jalaaw, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma dugal ci làmb.
Ban année?
Sama maa ngi dugg bu dee Dakar rek moom, sama premier combat Dakar kii la, 2011 la. Mais avant boobu doon naa bëri ci àll bi, bëri naa ci àll bi ak benn mbër. Sama premier grand combat, Mbaba Garas, maa ngi ko bëri ak mbër bi ñuy wax Djilor.
Bëre dóor.
Bëri dóor, waaw.
Bëre simple bi fan nga ko doon defee?
Bëre simple bi bëri naa ay Jaxaaw Siin, Patar, waaw, zone Bawol bi noonu, dëkku séeréer yi foofu, bëri naa foofu yëpp.
Mbër yi bëri ci arène bi, am na mbër yoo ci bëri laala ci mbapat?
Mbër yi ba day bëri ci arène bi mbapat, non, xanaa kii, xanaa Ibou Senghor, Ibou Senghor numéro 2, waaw, bëri nañ arène.
Ñaata yoon? Benn yoon?
Benn yoon lañ bëri arène.
Arène.
Mamadou Ndiaye bëri nañ mbapat, waaw.
Ñoom daal nga ñiy bëri ci mbapat bi, ñooñu nga ci jote laaleel ci mbapat bi?
Waaw, ak ay ordinateur.
Ci mbapat bi.
Mbapat bi, waaw, bëri nañ mbapat ordinateur, waaw.
Ok.
Bëri nañ mbapat maak ordinateur. Ay Mamadou Ndiaye mun mbapat mi ñoo bëreel ñëpp, mënu ma ko lim quoi.
Est-ce que doon nga bëri ay Adrien Senghor, ay gaal gi?
Adrien Senghor ma fay mujjee bëre, kii laa fa mujjee bëreel boobu, Fodé Sarr laa fa génnee quart de finale. Après dajeeg Ndiol en demi finale, après ma perdre foofu quoi.
Ñaata combat nga amagoon ci bëre kii bi?
Bu ma juumul am na 10 combats xaw ma 9.
9. Ñaata victoire?
3 défaites laa ci am.
Kan ak kan nga daan?
Ah.
Kan ak kan nga daan?
Bon, daan naa Djilor, Khadafi, Capitaine Dina, Dorogba, waaw, Karko, waaw, 10 combats yi daal 3 laa ci daan.
Ak Tafa Junior.
Ak Tafa Junior, voilà.
Ok.
Yeah.
Ndiaga Sarr moo la daan ak kan?
Ndiaga Sarr moomu daan ak Treize Ndir ak Ibou Senghor.
Ak kan?
Ak Ibou Senghor numéro 2 Gane.
Ah, ngaan bëri ngeen bëri simple?
Waaw.
Laale ngeen
bëriwuñu simple, mbapat kii lañ bëre, arène lañ bëre maa ngi moom.
Ah ok, arène ngeen bëre.
jotuñu bëre Simple maa ngi moom.
Mais dañuy gis say combat du bëri. Macha Allah, comme ni ma ko waxee sànq, mat nga mbër. Maanaam doole bu nekkee doole rek la ñuy soxla ci mbër, mu ngi ak yow, mais say combat du bëri. Lan moo tax? Lan moo tax?
Samay combat li du bari, gars yi xam nañ li tax, parce que man moom mbojum kaani la, fépp lay safe, parce que man combat moom, man moom esprit sportif laa yor. Bu làmb at bi suulee rek damay ñëw def li ma war a def, du ma wane benn ñàkk fayda, du ma wane benn ragal. Damay gëm ni dama la war a duma daan la. Loolu moo waral nag man samay morom yu bari duñ nangoo bëree ak man. Boo gisee ma xaw a am, du ma ko tuddee retard sax, parce que li ma fi def, li fi samay morom def laa fi def rek, parce que mbër mu bëre parce que 10 combats am ci ñetti défaite, amoo looy perte ci làmb. Mais damay wax ni mbër yi nañ bàyyi moytonte bi te maanaam ñu jëlante ñu bëre.
Sa combat ak Njaga Doole.
Waaw.
Bi nga mujjee bëre.
Waaw.
Est-ce que mën nga ma cee ñëwaatal?
Waaw, sama combat ak Ndiaga Doole moom, mën naa wax ni combat bu ma neex la sax, parce que initiative bi ma jëloon loolu laa def. Initiative bi ma jëloon moom laa def quoi, parce que man dama gëm ni bu arbitre soufflé rek, ku taxaw sama kanam maa la mën. Te en plus que may bëreeg moom sax, dama du ko sama saltel victoire am, mais may bëreeg moom dama bëriwaale ak blessure, parce que ku nekkoon ci làmb ja xam nga ni maanaam bis bii di sama bis la, parce que bu dee physique maa ko indi, bu dee doole maa ko indi, bu dee bëree maa ko indi, bu dee xeex maa ko indi. Mais Yàlla mi nga xam ne nag mooy may ndam, maanaam moo ma xañ ndam, mais dama koy sant bu baax, xam ne maanaam dama daan amay ndam. Bis boobu Yàlla ni du ma am ndam.
Ban erreur nga def ci combat bi boobu noonu ba ñàkk ko?
Combat bi, erreur bi mooy lan? Excès de confiance laa demee rek. Excès de confiance, gëm gëm bu baax li ma liggéeyee, parce que man du ma booleeg dara ki wax ay effet de ñëw fii di noyal di seral. Non, man même bu dul làmb, tout le temps damay entraîner, parce que man entraînement sama life la. Yeah.
Di entraîner bëgg di entraîner bëgg a bëre wala di entraîner pour nekk ci beneen liggéey?
Waaw, c'est que chaque jour damay lancer benn appel ni leen, parce que man dama nekk sama papa moo ko daan wax naa ma mbër làmb kese du métier. Te loolu man gis naa ci firnde. Damay lancer appel sama rakk yi nga xam ne ñu ngi juje làmb, ñu am làmb lu leen luñ ko booleel, parce que làmb dafa bëri risque, mën nga blessé combat, mën nga yeex am combat, te dunu mbër gis nañu li ñuy daj entraînement yi ni méttee, dunu mbër dafa metti. Bu fekkee ni amoo leen loo ko booleel, ah maanaam sa régime alimentaire sax boobaa du baax. Bu fekkee na nga bëgg am yenn performance, il faut nga am régime alimentaire bu baax, récupération bu baax. Loolu la koy may nag nga am beneen business boo xam ne da nga koy def bu dul làmb. Parce que boo xoolee année bi, comme ku mel ni man nga nekk poids lourd, année bi pour nga am ci deux combats wala trois combats du yomb. Parce que gars yi léegi dañuy xool fu mu nooyee. Dangay gis samay morom dañuy ñëw war a bëreeg man, dem di bëreeg ay pas. Ñu leen di xàllal, loolu mooy fa war a jeex. Ñi nga xam ne maanaam ñoo war a bëre dañu war a ñëw ñuy bëre.
Bu dul làmb, Ibou Ndafa lan lay def?
Waaw, man bu dul làmb ji, man garde rapproché laay def. En plus que maa ngi ci film cinéma yi. Waaw, maa ngi ci pub yi, maa ngi ci yëpp, comme sama doomu ndey ngañ loo Nimsaat boutique, comme ni mu ko waxee rek. Parce que man dama am benn slogan boo xam ne man tout le temps dama koy lancé ni leen état day fay. Comme ñun amuñu ay diplôme, maanaam suñu doole mooy suñu diplôme. Man chaque jour la lay wax gars yi, te man loolu dafa nekk loo xam ne nekkul dama koy wax nii rek, mais dafa nekk loo ma ko gëm. Dama jàpp ni maanaam suñu entraînement muy jeunesse bépp nag, Tëngéej gépp.
Bu dul làmb sax sa doole dalaa war a fay.
Waaw, sama doole man daf may fay, te mi ngi may fay bu baax, maa ngi sant Yàlla. Ñeew ma benn mbër boo xam ne yaa ngi bëre ak bëre woo. Yeah.
Léegi lan mooy sa problème ba doo bëre? Nga ne mbëri ñoo lay daw wala yow yaay daw mbëri?
Non, man combat boo weddee da nga laaj Konaté. Man boo xoolee combat yi ma ñàkk yëpp sax, maanaam ñàkk koo respecté la, parce que man mbër damay jàpp ne maanaam mbër la mën a doon, mën a doon Yàlla, mën a doon malaaka. Man amul benn mbër bu may ragal, parce que des fois ci mbëri la yàqoo, mais sama combat da yàqoo ci man. Yeah.
Sa combat ak Baara Ndiaye dañ ko doon dox.
Bon, Baara Ndiaye moom kooku damay close na le moom. Baara Ndiaye moom damay soxla, Non, damay soxla ñu gën a diis, parce que Baara Ndiaye yi muy wax amul.
Tax ngay close?
Parce que mënoon yow mbër nga, ñu tëgg suñ combat maa ngi moom, ñu war ko bëre France, Yàlla dogal combat bi yàqu. Signature ba mu saaga ma, wax ma lu ne, te ñun dañoo yar quoi. Suñu moroomu papa duñ toog ñuy saaga wala ñu def lenn, parce que ñun bul dara ay taalibe Sëriñ Bàmba lañ. Du ci ay làmmiñ nga wax ni, mais dafa nekk loo xam dañ koy dund. Ñi ñu xam ku ne xam nga ne ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Combat boobu dañ ko waroon bëre France, Yàlla dogal combat bi yàqu. Ay promoteur contact rek ni ko yàgg Ibou Ndafa numéro 2, mu bañ ñëwaat ci télé bi di wax naan Ibou Ndafa mënuma daan, bu ma ko daanee mënuma apporter dara.
Moom kay nee na bu dee bëreeg yow rek France mooy tax muy bëreeg yow, waaye Sénégal moom defoo fa lu tax ngay bëreeg.
Waaw, parce que dafa ragal Baara Ndiaye, amul victoire yu mu amul. Man Baara Ndiaye, ku xool samay combat, samay combat moo gën a compact, moo gën a tàng ay combat am.
Daa mel nag waa Tëngéej xam nañ ko de, duggoon na fi.
Non, Baara Ndiaye bi mu fi duggee sama doomu dala dajal te dafa tarxiis. Ku dul Baara Ndiaye li ma la man fukki yoon.
Ah.
Barke Serigne Bamba, Tëngéej amul ragal.
Daan na li moo de.
Non, déggoo ma la, Baara Ndiaye boo ko boloon Tidiane Faye mii nii, boo ko boloon ak moom, Tidiane Faye da koy daan.
Ah.
Yeah.
Yow na nga ne lu diis rek, bu dee lu diis rek, poids lourd moom Baara Ndiaye lourd la moom.
Non, Baara Ndiaye lu luuru kilo rek, luuru maanaam li ñu naan guy matul këriñ, loolu rek. Baara Ndiaye xam nga ni boo ko fayoon 1 million wala nga fay ko 10 millions, du bëre Ibou Ndafa.
Lu tax?
Sa ménager demu dem ko danaa moom bu ma waxee waxu Baara Ndiaye, Baara Ndiaye ñemewu la, te loolu leer na.
Kan moo la ñeme yow? Kan nga jàpp ni ñeme na la?
Non, man instant yi du ma wax tudd benn mbër di nga may promotion. Ñi ma Non, ñi ma war a bëreel, gars yi ñoom xam nañ ñi ma war a bëreel.
Promotion da ngay wax ñi nga bëgg
Man ku ma xool xam ne man aw ma lu may sikki sàkk.
Boo limee nag say adversaire nag, gars yi dañuy.
Non, man gars yi xam nañ sama adversaire, du ma lim benn mbër di nga may promo, parce que mbër yi nga xam ne ñoom laa war a bëreel, mbër yi nga xam ne ñoom laa war a bëreel, ñoom defuñu fi man lu ma fi deful. Yeah.
Man de xaw ma ñi nga war a bëreel, yow yaa ma gën a xam say adversaire. Yaa ngi entraîné, am na ñoo xamante ne tey promoteur bu ñëwee ne la bëreel ak ñi, doo bëre ak ñoom.
Ñi ma war a bëreel, Lamine, ñoom xam nañ seen bopp. Man aw ma jotul, parce que man li ma la wax rek moom laa wax. Man bu ma bëree damay am xaalis, bu ma bëreewul damay am xaalis. Ma bëree nag moom gënal, parce que làmb bu dul xaalis sax sama passion la quoi, dama ko bëgg. Parce que man damay rêver dem ba nekk ay yeneen champion bu dul làmb. Man sama entraînement dépassé na sax ay niveau làmb.
Treize Ndir, loo ci wax?
Treize Ndir man mooma daf ma daan, mais buñ ko tëggaatee man revanche daf
Kan la la daanoon?
Treize Ndiir i ka daanuma 2014 xaw ma 2015.
Mais ba nga fayu sa revanche.
Waaw, man moom ku ma dóor. Yow nga préparé xam ne dinaa fayu, xanaa nga bañ.
Fass, kan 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 nga fa bëgg a bëreel? Écurie Fass, waaw.
Fass. Fass kenn laa fa mën a bëreel. Kenn laa fa mën a bëreel muy Bara Ndiaye.
Pikine.
Pikine, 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 xaw ma sax kan laa fa war a bëreel ah.
Ah, am nay mbër de.
Waaw, yow koo xalaat moom laa fa war a bëreel.
Man yaa bëgg.
Non, yow kay yaay wax yow boo.
Waaw, fi ñu jeexale mooy làmb ji. Boo ba saison bi tëjee ba léegi mu tijji, le 15 octobre la war a tijji. Boobu ba léegi gisuñu ay combat yu mag yu taxaw. Ay combat espoir rek, xale rek moom lañ gis ci combat yu taxaw boobu. Pour yow, situation bi fan la jógee?
Waaw, loolu li ma ci gis mooy mbër yu mag yi, malgré sponsor yi xaw nañu wàññeeku, mais mbër yu mag yi war nañu wàññi seen kase, xaw a cof seen kase quoi, pour seen rakk yi mën a am combat. Loolu laa ciy wax quoi.
Da nga jàpp ne kase yu cher yi bokk na.
Waaw, dama jàpp ne kase yu seer yi bokk na ci quoi.
Ci li tere.
Waaw, ñoom bu ñu koy def du caagee nañ koy def ñu sax pour jàppale promoteur yi, mais ñoom seen rakk la ñuy jàppale pour ñoom ñu mën a bëre daal. Yeah.
Loolu daal jàpp nga ne mooy solution, wàññi kase yi, sponsor yi jéem a ñëwaat.
Waaw, noonu la laa ko mën tudde quoi, maanaam cof ci affaire yi rek. Waaw, cof ci loo xam ne maanaam affaire yi dina mën a yomb quoi pour combat yi mën taxaw.
Soo nekkoon promoteur nga tëgg, yan combat ngay tëgg? Combat
Waaw, mën naan promoteur di tëgg, mën naa tëgg Bombardier Gris Bordeaux, Bombardier Modou Lo, Tapha Tine Bombardier, Modou Lo Lac de Guiers 2, waaw.
Balla Gaye.
Balla Gaye Bombardier, Balla Gaye Gris Bordeaux, waaw.
Boy Niang boo koy jox?
Boy Niang, waaw, mi ngi ci loo boobu rek, mën na bëre ak ñooñu ñëpp. Parce que instant sës na, ñooñu la mën a bëreel.
Ama Baldé.
Ama Baldé aussi.
Koo koy jox moom?
Ama Baldé, waaw, Ama Baldé mooy li ma la wax rek. Ama Baldé moom instant bi ni moom sës na ci VIP yi, mën naa bëre ak VIP yëpp. Mën naa bëre ak VIP, mën na bëre ak Gris Bordeaux, mën na bëre ak Modou Lo, ñëpp la mën a bëreel.
Yow jàpp nga ne moo ngi ci VIP, te VIP ñu bari nañ egsiwul.
Ah.
Yow jàpp nga ne moo ngi ci VIP, te VIP ñu ci bari jàpp nañ ne Ama Baldé agsiwul ci ñoom.
Non, lan moo ko teree egsi? Ban combat moo ko teree egsi? Man gisuma combat bu ko teree egsi de. Parce que Tapha Tine, n'est-ce pas, du VIP la te daanaka Tapha Tine kon kay mi ngi ci VIP.
Kon bu ñu ko jëloon, est-ce que?
Ah.
Ñàkk a jël bi, est-ce que du ragal?
Ñàkk?
Jël bi.
Non, gars yi dañ koy bàyyi xel parce que Ama ci luy baax la de. Wax dëgg yàlla moom bu ñëwee day fecc mu neex, day bëre mu neex, waaw. Yeah.
Yow daal VIP dañ koy bàyyi xel.
Waaw, dañ koy bàyyi xel moom, nañ ko jël nag parce que ci làmb ji ci VIP la bokk. Yeah.
Tëngéej 100 %.
Waaw, 100 % bi moom di ci kontaan rek, di ci kontaan bu baax a baax parce que 100 % bi moom xam naa ne ren ci 2019 2020 bi moom nañ ci gis lu garaaw. Parce que gars yi suurewu nañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu def ay match de foot, comprendre nga, def ay programme, mbër moom combat ñu ànd ak yow jiite la, comprendre nga, mooy loolu quoi.
Doomu daan góor a soog.
Doomu daan góor a soog, combat bu neex la ah. Doomu daan góor a soog, combat bu neex la, bu neex a neex la. Yeah.
Benn combat ngeen amagul, muy Gamou Gueye ak Sokh.
Waaw, boobu ñu ngi koy waaj ah.
Yéen a ngi koy waaj.
Ñu ngi koy waaj bu baax.
Lourd ngeen jël de, lourd.
Ah.
Man poids lourd ngeen di bëreel.
Ah, poids lourd amul poids lourd, affaire de bopp la rek. Poids lourd ci bopp la rek. Nga gis ay mbër yu ndaw a ndaw a ndaw, mais bu ñëwee mbapat poids lourd la ñuy bëre. Bopp la rek, sa moral na baax rek. Du ci ay yaram quoi, parce que doole du yaram. Yeah.
Léegi lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi sant sama waa Gàlle, di sant sama baaba, di sant sama yaay, di sant ñi may jàppale ñëpp, sant sama entraîneur Konadé ak Malick, di sant sama waa écurie ku ci mel ni doomu Jalaaw li ma dun gars yi ñoom ñëpp. Waaw, di sant waa Tëngéej yëpp, sama staff ñoom Zel Def depuis Paris, Zal Espagne. Waaw, di nuyu sama soxna aussi Samia. Waaw, di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñëpp ñëpp.
Jaajëf.
Yeah, jaajëf.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom dina xam ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baat bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.